يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki Touba Mbaxe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi di ko teg ci loxoom Baye Alhaaji mi nga xamante ni Yàlla def na moo yor kaddu borom dëkk bi. Ñu ngi koy nuyu di teg loxo nuyoo bi yépp ci loxoom rek, fépp fu nuyoo bi war a yegg rek mu yeggaleel ñu ko fa. Xam naa comme ni ko bokk yi waxee, sëriñ Alisane Gueye ñu ngi koy nuyu moom it di ko siyaare, di nuyu bu baax masaayix yi ma feggool ñoom ñëpp. Xam naa wax ji du mën a gudd ndax li ëpp solo ci wax ji sëriñ Abdul Xafoor wax na ko, ndax sëriñ Alsaan mais dafa baax rek mu woonu ci bëccëg ni dafa bëggoon ñu teew ci, fekk na sax ñu ci yeneen yitte. Waaye nag li nga xamante ni moo tax ñu wooñu, kenn dañu cee mënta woo benn yoon te duñ la ñàkk wuy si ak lu nu jàpp jàpp jàpp, ndax amoon nañu lay. Waaye nag dañoo bëgg a dugg ci juróom yooyu sëriñ bii lim léegi te bëgguñoo dugg ci juróomeel bi, loolu moo waral ñu teew fi. Ndax ñëw gi moom waajoon nañ ko, waaye du woon waxtu wi. Sëñ Alsaan, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa daayira bi. Su ma juumul sëriñ Abdou moo nekk ci bunt bi, ñu ngi koy nuyu di teg suñu nuyoo ci loxoom mu jàllale ko ci ndaw yëpp. Wax dëgg Yàlla nag, waxtu wu ma mas a ñëwee mbaaxee bu nekk ñëw naa fi ay yoon yu bari yu bokkut. Kàddu gi may jëlit du tey laa fi mas a jël, waaye ñëw yi ma fi daan ñëw yëpp, ñëw gii moo ma ko dàqal. Ndax dañ fee ñëw ngir lan? Ngir ñëwin woo xamante ni bokkut ak nañ fi daan dikke, donte la yin fi daan dikk yëpp yu baax la, waaye nag ñëw gii day ñëw goo xam ni mooy defar doomu aadama, mooy defar ab société, mooy defar aw xeet, mooy defar ab dëkk. Ndax alquran bi tax ñu sàkku daje bii, ni ko sëriñ Abdou leerale, mooy li nga xamante ni suñ borom wax na ni bu ñu ko jàppee danañ am lépp lu ñu bëgg, waaye waxtu wu ngeen ko wanee ginnaaw su boobaa dana ngeen alku yéen ñëpp. Lu tax alquran nekk li protéger doomu aadama, rawatina ab jullit bu gëm te dëggal? Bokk yi, alquranul karim wax naa ko ba tàyyi, ku nekk jàmm, nekk ci sa ruq am jàmm, di dund sa dund ba yaakaar ne alxuraan doonoo ca dara, ba bu ñu ko laalee nga toog fa nga toog, tànk laaluñu la mbaa ñu laal sa marchandise mbaa ñu laal sa doom nga jàpp ni laaluñu la, na nga xam ni erreur mënta gën a weesu lool. Ndax alxuraan mooy protège bi nga xamante ni moom la, mooy sàmm jullit bi, moo koy aar ci bu ko xamee ak bu ko xamul, saahir ak ci baatin. Suñu borom wax na xadis yonent bi salaa salaam mu ni alquran bis bu ñu ko noppee jàng Yàlla dina tàmpe asamaan ak suuf. Waaye léeg-léeg Sénégal damay wax ni am nañ jàmm joo xamante ni xamuñu lan moo nu ko may, te li nu ko may mooy alquranul karim. Boo waxee ñu ni réew mi réewum jàmm la, réewum jàmm amul, ña ko dëkkee ñooy am jàmm, te jàmm ci suñu borom rek lay bàyyi ko. Jàmm jooju nag li nu ko may ba tax ñu mën koo am mooy alquran ji ñu fiy dundal. Ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni suñu borom dina yëkkati balaa ak musiba jëme ko ci ab dëkk, ñu ni fa gone neel baa, mu ni baa, gone ga Yàlla ni wax malaayka yi ni leen balaa boobu ngeen jëmee woon foofa kat wàññi leen ko ngeen yóbbu ko feneen, ndax foofa am na ko fa dal jàng. Kon nga bu hadis boobu kon moo lay xamal ne la Sénégal jàmm ji moom daf fi nekk ba ilaa ajalin musamman, ndax wóor na ma ni duñ bàyyi jàngal Alxuraan mukk. Kon nag loolu mooy defar ab société, te jàpp naa ni objectif bi njëkk ci jeunesse bi nga xam ne ñoo dëkk Mbaaxe, mag ñi li leen war def nañ ko, ndax encadré jur doom, encadré ko ba mu nekk magum jëm màgg, nga yar ko fa nga ko war a yare, jàngal ko, jàngal ko addina ba mu xam jamono, nga bàyyi ko mu wutul nekk mu relevé, bëgg laa relevé, ngeen jël lépp teg ko ci seeni loxo, ñoom it ñuy doxal loolee. Man jàpp naa ni loolee tamit xale yooyee nag lii seen objectif bi jëkkit mooy nu ñu fexe ba Mbaaxe benn dëkk, képp ku dëkk Mbaaxe laa wax, bu sañoon Mbaaxe réew mi adduna bi ba Atlanta Mbaaxe fii gën. Loolu moom xam naa ni bépp ndaw bu mën a doon patriote na ci Mbaaxe, dëkk Mbaaxe. Waaye nag patriote boobu li muy baax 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 baax, li leen koy may mooy alquranul karim, ndax dafa am loo xam ne mooy suñu héritage, li ñu fi mag ñi bàyyee muy ndono li mooy alquranul karim. Waxtu woo xamante ni noppi nañ koo dundal, projet yi danañ ko naal di ko teg waaye du yegg, parce que daa am lu war a jiitu te jiituwut. Li war a jiitu nag saa yu jiituwut la ca war a topp du ci mën a topp, ab sareet du jiitu fas. Kon nag kenn ku nekk ci yéen ñii fii ngeen xamante ni naal ngeen ko ba yegg si fii, muy lu baax, di loo xamante ni luy jëmale ëllëg, wax naa ko léegi tu tànk ci suba. Waaye nañu maase xamante ni seen ndaje bii daje gënu koo rëy, ndax mbooleem lu ngeen bëgg ba tax ngeen def ko, na ngeen xamante ni ci alxuraan ji ngeen ko amee. Alxuraan nee na maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, amul benn détail boo xamante ni fàtte naa ko ci alxuraan. Lépp lu war a ñëw ak lépp lu mën a doon mi ngi ci alxuraanul karim. Moo tax mel na mag ma ni woon salaa bi fa sax bu la réeree, ndax mën naa koo gis ci alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan nga koy defee? Mu ne ko mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon alxuraan dafa ñëw pour régler situation yëpp. Su ko defee nag loolu bu ñu ko maasee xama rek, lépp lu ñu fi bëgg a naal mbaa ñu bëgg ko fee yéene ngir daara ji gëm jëm kanam, loolee nañu xamante ni incha allahu rabbi yàlla dina ko mottali ci barkeb alxuraan. Li nga xamante ni nag moo li tax ñu gën a yokk jataay bii, dajale fi kilifa yi nga xam ñooy kilifa yi Mbaaxe ak ñi amoon yéene teew te mënuñoo teew ñëpp, mooy waxtaan wi weesuwul naka la ñuy def ba fexe ba lii di daara ji ñu fexe ba gën koo taxawalaat, yeggale ko, indi fi xale yi ñu fiy jàng. Gis Sëriñ Tuubaa lépp mi ngi jiitu ci nga bëgg alquranul karim. Waaye bokk yi na nga xamante ni bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy nga jiitu ko ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa wax na ni lépp lu ma am ci alxuraan laa ko amee. Sëriñ bi nee na lépp lu ma am ci alxuraan laa ko amee. Nee na 7 ans yi ma nekk ci géej gi dañ koo laaj ndax loo daan dundee, mu ni su ma xiifee damay jàng sumun wala rubuux reg. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may defal, moo may deful, moo may jalbul. Lépp lu ma soxla alxuraan moo ma koy ñoddil ba mu indiw, waaye lépp lu ma ragal alxuraan moo ma koy lor, moo ma koy dàqal. Alxilmu qaidun lima yadurru wal jahlu qaidun lima yadurru la wax. Nee na lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg di ko yóotu, xam-xam moo la koy ñoddil, waaye lépp loo xam ne réer la ak lépp luy sànq doomu aadama, alxuraan moo la koy jiñal. Kon mbokk yi, képp ku bëgg a tabax sa nation, bëgg a tabax sa réew, li ñuy wax tibbi sénégalais, waaye bu ñuy wax tibbi sénégalais dëgg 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 mooy ñu fexe ba renforcer alxuraan. Sëñ Muntaxa wax na ko, kalimatullaahi hiyal ulya. Xam nga lu muy tekki, lu muy junj keroog ci université ba bi mu koy lancé, lu tax mooy bi mu njëkkee toog rek li mu njëkk a def mooy dajale borom xam-xam yeeg sëñ daara yi. Rencontre bi mu njëkk a def sëñ daara yeeg alxuraan la ko defal. Loolee nag alhamdulilah, mujaddid bu nekk yàlla dina la booleeg ñoo xamante ni ñoo lay taxaw. Waaye gis nga ko tey foo dem ci àdduna bi nit ñaa ngi jàng alxuraan. Su ko defee nag nañu góorgóorluwaat bu baax ci daara ji. Sëriñ Xalsaan mais 3 at ma fi dalee ba fi sañcee ba léegi maa ngi ko fi fekk. Waaye nag nanu góorgóorlu fexe ba lii ngeen somb ba muy waaj a yegg, ku ne xamante ni du somb bu ndaw, ndax fii pièces yu bari mi ngi fi, war naa mën a recevoir daara yu bari. Te Sëriñ Tuubaa nag dañu kër Sëriñ Tuubaa moom dinaa wax li tax moom nee na kër Sëriñ Tuubaa gépp goo xamante ni Sëñ Blaat waxoon na ko, yaakaar naa di ngeen ko dégg. Sëñ Blaat taxaw na fii ni gépp kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne ni Sëriñ Tuubaa ko moom, ka tur wa nekk ca ka fa nekkal Sëriñ Tuubaa ca jamono booba, nañu xamante ni googa kër Sëriñ Tuubaa képp ku fa jëf lu toll ni puso bu ëllëg yow man xiyaamee bu la ko suñu borom fayee nga rus. Boo demee ci archive nationale di nga ko ca fekk, waxi Sëñ Blaat la. Nee na kër Sëriñ Tuubaa ku ca jëf lu toll ni puso ëllëg yow mal xiyaam buñ la ko fayee di nga rus. Sëriñ Tuubaa wax ci boo demee ci Nuur Daarin wajin wajhal buyuti kullaha masajida yaa naafiya man laa yakunu sajida. Sëñ bi wax na léegi ni jàkk mënta am te daara amut, loolu wax na dëgg, parce que kenn tabax sa tabla sa tab kii kar sato ba mu yegg wala pale nga di ca dugal ay mbaam ak fas. Te lamp bi nit bi waree couleur jamaa waree couleur jàkka mooy daaray alquranul karim. Sénégal nag léeg-léeg nga gis ko nag day am Nit ñi dañuy fekk lu war a jiitu ñu mu jël ko, fekk lu mujj ñu jiital ko. Te loolu saa yoo ko defee ku ne xam na ni saw doxin du neex. Cheikh Salih Mbacke radiyallahu anhu danaan wax naan ak yàq saa yoo ko toggee te ñor doo si ko mën a jariñoo. Loolu nag lanu ko mën a may mooy ñett daal bokk na ci yoo xam bokk yi ñu ngi leen koy ñaan. Mooy fas nañ yéene ànd ak dooni tout tànk yi dëkk ci dëkk bi ak mag ñi. Ginnaaw buñ ci amee seen ndigal, bëgg nañoo yëgal liggéey daara ji gën koo yeggale mu gën a mel ni mu war a mel, dëppook jamono ba daara ji bokk ci bu ñuy lima ci institut islamique yi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi, ñu di ci boole daaray Touba Mbaaxe. Loolu mooy pas-pasub gone yi. Kon képp koo xamante ne Yàlla dala koo man loo, war nga cee def sa xalaat, def ci sa jom, def ci sa fulla, def ci sa ngor, te xam ne amul leen benn héritage bu gën a rëy nag daara ji. Amul leen lenn lu gën a rëy, parce que Sëñ Tuubaa daara la am. Te yéen yaakaar naa ne bépp murit wala bépp jullit bu mu mën a doon ba ci Cheikh Maam Cheikh Alhaji Malick Sy ci loolu la nekkoon. Képp koy dégg fii ci réew mii muy am dara ku nekk alxuraan a ko may la mu am. Ñoom it alxuraan dong ngay seen ndono, muy sëñ Babacar, Cheikh muy Cheikh muy Ñaseen muy Laayeen, ñëpp ku ci nekk la nga am alxuraan la ko jox, te da nga koo firndeel ci say bind wax ko. Kon kenn ku ci nekk nag ku jóg ni damaa bëgg a topp ca tànk yooyee, sa yitte ak sa jom ak sa fulla sa lépp la ca war a jiitu mooy alxuraanu karim. Kon ñi ngi leen di soññ ci daara ji ngeen gën koo jàpp, gën koo téye, te xamante ni mooy héritage bi gën a rëy ci yéen. Su ko defee nag sëñ Alsaan mi ngi may junj léegi, raw balaa mooy yàgg moom bu ngeen fi jógee na ngeen fexe ba daara ji moom amum ndox, suturlu kaay bu làmp bu gone yi mën a jàng mën a di fi nekk. Bi ci topp mooy ñu fexe ba bàyyi gone yi ci daara ji ñuy toog di jàng ci daara ji. Boo demee looyeen gii xale yi dafa lañ fanaan. Soo demee kër ma xujjagee gis ngeen leen bu yàggut bii seen jàng yi xale yi tar nañ alxuraan ju sell te dara mooy leen ko, parce que jàng ni ñibbi moom dafa am conséquence ci nekk. Dëkk bi xatut, kenn ku ci nekk war naa mën a def bu yàkkeeb añam tibb indi ci daara ji, gone yi féete fi ñu leen di yar, di leen jàngal, di leen tarbiya, parce que yar day ànd ak tarbiya, tasliya, tahliya. Mais bu ci benn manqué rek du mel ni mu war a mel. Togg bu amul xorom du beex. Njàng mu àndut ak yar baaxut, te ab yar ku ne xam na boo koy def ci nit da nga koy jigee, da lay jigee. Waaye boo demee mu supprimé wu, bu demee ca télé ba dindi ko, seetaan ay télé épisode bu nekk ñu seetaan ko, match bu am ci télé bi ñu seetaan ko, loolu àndut ak dugal ak leer ci doomu aadama. Ala kulli xaalin bu ngeen bëggee yar ëllëg tamit tey nag fii laa leen koy waxee, réew mépp moom maase nañ ci moom. Gis ngeen looyeen, gis ngeen mbaaxee, gis ngeen sin lay kan ba fépp dajale nañu seen i doom tuut daara, parce que kenn ku nekk bu ngeen ko defu day mujj yàgg. Sëñ Talla mais boo amee doom da koy jël yóbbu ko ci internat di ko fayal 4000, bu ko amaatee di yoraat ko yóbbu di ko fayal 4000, su ko boolee 40 000 yooyee, bu ngeen boolee woon daara ji boole seen am-am ak li ngeen am, bu ngeen ko boolee yee kenn ku nekk bu joxee téeméeram muy dara, sëñ Alsaan mais dinañ ko ci mën a mettre dans les bonnes conditions mu toog ci daara ji di jàngale, du dootu bouger, du soxla dara. Xale yi fi jàng ku yàq añ indi, ku reer tibb reer indi. Xale yiy jàng tubaab jamono fi toll, ñu fexe ba maanaam bu mënta jàng ñu fexe, parce que jamono ji laaj na loolu. Waaye nag bu ñu demee ba jamono imposé ko it, su boobaa it nag dañ koy jël boole ko ca, parce que dafa am benn waykat bu ni laa tarbu abnaakum kama rabaakum fala xad xuliqu li zamani xayru zamanikum. Mu ni bu leen di yar seen i doom comme ni leen seen i baay yare woon, ndax Yàlla dafay bind jamono ci yeneen i jamono ni muy doxee du bokk. Waaye nag su boobaa yow doo tegginu ni da nga naan damay moderne wu, damay bàyyi li fi nekkoon lépp, wala damay moderne wu, damay bàyyi li fi mag ñi ne woon. Déedéet, da ngay jël li baax ci jamono li mu indi boole ko ak li fi mag ñi bàyyi woon. Mag ñi liñ fi bàyyi woon nga boole loolu, boo ko boolee muy dara, dara yooyee bis bu daree sa doom fu mu dem di fa dara, daraa di dara, ku koy dar di dara, ku ko noppee dar dootoo dara. Ña ko daroon ba ñibbi seeni kër lu fa tekki tey ñoo cay dara.
مصطفى نويت ما يجدد سنته
فلا وإني أحمد